Audu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa bi kalaami si sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di njukkal xayri xadimihi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, tey jii ba tey noo ngi leen ñëwal fii nga xam ne mooy Daarul Muxti, ci ëttub Serigne Cheikh Khady Mbacké, ñetteelu xalifa borom Daarul Muxti. Mbokk yi, ñu fas yéene waxtaane jëmm ju tedd jooju, jëmm ju sell jooju nga xam ni ba mu fa wuutoo magam ju tedd ji Serigne Abdoul Khoudous Mbacké ci 2003 ba 2016, réalisation yu am solo yooyu nga xam ne amal na ko fi nag bi mu nekkee borom Daarul Muxti, moom lañ fas yéene waxtaane. Waaye seq koog ñu ñu xam ci kër gi, muy Oustaz Ahmadou Mbaw, di ku ñu xam fii ci Daarul Muxti, waaye Serigne Abdoulahi Seck Mouride Sadekh moom it, ñoom ñaar lañ war a siqal waxtaan wi, incha Allah. Xam naa kon mbokk yi, ni may def rek mooy damay jox Serigne Abdoulahi Seck, su ko defee mu daal di nuy tijjil jataay bi. Ginnaaw bu nuyoo nag, mu daal di nuy portaleel Serigne Cheikh Khady Mbacke borom ñaari Dakar, incha Allahu taala. Su ko defee ñu door a jëm nag ci li ci topp, incha Allah. Serigne Abdoulahi, bisimilah.
Auzubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy diglu dina seetaan, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq te di leen bal xaq. Di tàmbalee ci nuyoo bi, di nuyu Sëriñ Mouhamadul Mountakha mi xalifa murid yëpp, di sunu kilifa, di ci teg sunu jàmbaar ji nga xam ne tey Yàlla teg na ko fi ci fan yi mu jiite njabootu borom Daaru Muxti, di Sëriñ Xalid Mbàkke, di ci tegit suñu buntu ci ñooñu ñëpp, di Sëriñ Abdourahman Mbàkke, di siyaare ñëpp te di leen siyaare Sëriñ Basiru Anta Ñang mi nga xam ne jóge na fi fan yi, di ñaan Yàlla yokk ay leeram ak mboolem kilifa yi nga xam ne jiitu nañ ko ak mboolem jullit yi nga xam ne yëpp jiitu nañ ko. Sama borom Yàlla na leen tëbb ci yërmandeem ju yaatu ja. Ndax ñu jëkkanteeg waxtu wi nag, xam naa nuyoo bi moom nu mu toll rek ñu jéggal nu ko. Li ñu nuy laajit, ñu xam ne lu soreek ñun la, ndax kilifa xam ko yombul, rawatina boo xamee ne seen diggante daanaka mat na 40 at ci ak gan ak jamonoom ak sa gane jamono. Kon Baye Cheikh Khady Mbacké, li ñu nu ciy laaj ci li nga xam ne moom la ñu ci jëlee ci ñi nga xam ne xam nañ histoire, mooy 2023 kon 1923 la gane jamono. 1923, loolu moo gën a lëng ci ñi nga xam ne nettali nañu li ñuy wax, mooy 1923 la gane jamono fii ci Daaru Muxti. Ndax Daaru Muxti, borom Daaru Muxti mi ngi ko sanc 1912, mi ngi nekk itam xalifa borom Daaru Muxti ci 2003, avril 2003, jóge fi ci le 5 janvier 2016. Ab jataayam noonu la toll. Muy koo xam ni itam ni ñu ko miin a waxe, daanaka xëy na dañuy baamu, waaye lu baree baree bari ci moom wax nañ ko te nettali nañ ko. Defe naa ni diglukat yi ak seetaankat yi ñu ngi koy gis. Mooy moom borom Daaru Muxti mooy way juram, soxna Xaddi Juuf di way juram bu jigéen. Waaye li nga xam ne moo aman ci moom mooy Sëriñ Mudu Awa Balla, moom la ko borom Daaru Muxti boolee lan. Ba ni ñu koy waxe, bi muy war a dal jàng sax, dañoo wax ne ki sëriñ bi yabaloon ngir mu jëli ko ndax mu dal, dafa waxoon ne na fexe ba bu mu ca am lu ko métti. Waaye itam muy koo xam ne sa borom def na mu jàng alquran, bari xam-xam lool, rafet mbind lool itam. Bari na ñoo xam ne xëy na gisuñu mbindam, waaye Baye Cheikh mbindam boo ko gisee ku rafet xalima la, bari xam-xam lool, te boo toogee fi moom defee ne xamul wenn araf. Waaye nag li nga ci xame mooy li mu lay digal, saa boo xoolee, boo digloo jàngkat yi rek, firi ayu alquran, digal lu mu la jox rek ayu alquran lay firi, waaye lu mu la tere itam ay alquran rek lay firi. Noonu la doon dundee, nga xam ne daanaka arab bi du la ko wax ci arab bi, waaye lim la koy sant ci yow mii nga xam ne olof nga man nàmp, alquran rek lay àndeek yow, di la ko sant, di la ko wax.
Ci lum la digal ak lum la tere, noonu la doon doxee. Ginnaaw waxtaan wi nag dafa xaw a gàtt tuuti, xam naa dañuy profité muy koo xam ne itam loolu boo ñëwee ak taalibeem moom mënee su koo natt ci, amul nattukaay bu ko mën a natt. Diggam ak Serigne Touba moom, kilifa yi bari wax nañ ko, Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khoudous, yàlla na fi gën a yàgg. Soo digloo ay waxtaanam yu bari dina ko wax, ñun ñëpp miin nañ ci moom loolu. Mooy bu lay ñaanal, soo digloo kàddoom, barke Serigne Touba rek lay mujje daal di tifli. Waaye ci doxinam ci taalibe gi itam, soo ko doon natt, jëfin yu bari ci yu mu dox, du yomba natt ci loolu, ci ak taalibeem. Bari na ci yoo xam ne ay tegtal yuñ mën a joxe bu baax. Bokk na ci sëriñ Ousmane mii toog tey, bokk ci ak njabootam, ñu koy ñaan mu gën, ñaanal mu gën fee yàgg. Man bi ñuy liggéey jumaa ji, sëriñ Ousmane moo doon def bu ñu soxlaa benn machine bu ñu liggéey ci jumaa ji ay mool, moo daan indi bi nga xam ne mooy buñ ci bëggee juróom, dañuy liggéey lu benn mu ñëw ni bii la ñu bëgg. Suñ ci liggéeyloo benn indi, man maa yóbbu machine yi Touba ngir ñu, machine boobu Touba ngir ñu defar ci juróom. Waaye ñu natt ko ci baanaka bi ñuy defar indi pour nun nu sukkandiku ci, bu ñu indi rek bi jur moom du normal, waaye yi ñuy defar loo Touba su ñëwee moom da des ci defaat dara te day normal. Ba benn bi sëñ Ousmane a ngi nii toog, moo ko wax sëñ, mu ne ko ah moom de machine yi xaw nañ cee jaaxle, ndax daal bii ab bu bii ñëw daal moom pour mu am aw yoon dana jafe, waaye yi ne yi ñuy defarloo Touba bu ñëwee moom day mel ni mu war a mel. Waaye da ko ne moom Ousmane, lu amul Touba daa jar wuti fenn. Nga xam ne loolu rek ci machine moom loolu lay dundee ak yow. Touba mu lay wax ne lu amul Touba jarul wuti fenn. Toog nañ fii itam am ci bokki naar yi koo xam ne ñëw na fii. Xam nga ñoom noonu ñu ki sëriñ bi jox ko lu am solo ci alal xaalis, ndax lu bari la tibb jox ko. Daal di koy tàllal loxoom mu koy ñaanal. Waaye naar bi dafay ñaan di ñaan di ñaan ba mu yàgg mu jël benn bayit ci sindiidi bi mu daataal daaneel, dafa duggalaat loxo bi ci biir poos bi ni ko sëq ba mu fees, man la ko jox. Ni ma Ablaay am jox ko. Daal ni ma bayiti Sëriñ Tuubaa yooyu mu wax rek moom mën daa defar lépp. Waaw, moom aw doxinam noonu la ci lépp nag boo ko doon natt. Waaye bari na, bu xëy na temps bi moo yaatu, waaye bari woon yooyu man mën naa la ci indil lu baree bari, bokk na ci rek ci bi may kii ci yooyu. Man fi mu ne xasida bokk naa ci nga xam ne li ma ci nam na bi di ci ijjee ko boole, damay jàng ba noppi rek daal di tëj noonu, du ma ñaan dara. Ndax moo nu ko wax, nee na ñàkk xam moo tax nit ñi di jàng xasida buñ noppee di ñaan dara, waaye xasida boo koy jàngee ba noppi waratoo ñaan dara, ndax Sëriñ Tuubaa moo dàq ñaan ñëpp, te liñ ci war a ñaan lépp ñaan na ko ci. Kon yow jàng rek moo la ci war. Waaw, man bokk naa ci ñi nga xam ne noonu laa ciy dunde, te loolu yëpp yu baree baree bari la yoo xam ne émission bi daanaka mën nañ cee jël yu bari di ko ci dox. Dafa am benn bisu gaawu boo xam ne man dafa am sama mag bu nekk soow, mu woo ma ni ma damaa bëgg ñu siyaare ji sëriñ bi, boobu mu nga yaari Dakar. Moom mu indi lu mel ni yi am ci géej gi, ay jën ak ay yooyu kii, man itam yi am Tuubaa xëy na ak kii ñu wut ko, ay suukar ak café ak yooyu nga xam ne daal dina baax ci daara ja bu ma nga yaari Dakar. Bésu gaaw la nag, du ma ko fàtte. Abdou Karim Sall mi fii, bi ñu àndee di dem, moom day liggéey ci wàllu tomate ak yooyu. Mu ñu dajeeg benn oto boo xam ne ci seeni oto la, mu wàcc ci genn kees tomate teg, ñu teg ci oto bi. Bi ñu ñëwee nuyoo, ma daa di ñëw, daa di sëgg ni ko da ñëw nañ de, waaye dafa am bagage yu ñu indaale. Mu ne ma num maana woo, ma wax ko ko lépp ba mu yegg. Soxna si nekkan foofa ca daara ja, mu ne ma moo di léegi laa waxan soxna si, nee na xëy na ma ngay dem Daaru Muxti, ndax keccax bi ñu fi doon toggee dafa jeex. Ma ne ko toogal fii, bul dem fenn, toogal fii. Nun sëñ bi xam na ni fii lan ne, te lu fi war a ña am rek dana ko fi andi. Toogal fii, bul dem fenn. Waaye mu ne mënta bañ a dem, ndax keccax bi dafa jeex te amatuñ luñ togge. Mu ne ma waaye xoolal li ngeen andi, yéen andi ngeen keccax, andi jën wu tooy, andi loo xam ne lépp loo xam ne mu ngi ko doon wuti, andi ngeen ko, andi loolu wutiwu ko ndax du ko am, ndax amu fa. Nun li fi nu nekk, sëriñ bi xam na ni fii la nu nekk, te leen doyloo mooy lu fi war a am moom dana ko fi andi. Waaw, foofu la doon moom ci wàllu taalibe, moom foofu la doon natt ci moom. Nga xam ne kenn mënu koo jot ci doxin ci taalibe daal, bu ñu doon wax. Lu bari la nag, waaye ñu ngi jéggalu bu baax, waaw.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye Seck ci tamhiid bu am solo boobu nga xam ne tàmbali na ko, muy portale bu am solo. Dégg nañ ci kii nga xamante ni moom la ñuy waxtaane, muy sëriñ Cheikh Khady Mbacké, Murid saadex la woon, ku bëggan Sëñ Tuubaa la, waaye ku ko doyloo woon la woon. Waaye dégg nañ ceet ni bokk na ci ñi nga xam ne dañ daan dund alquran, ndax ni mu ko waxee, wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Te loolu mooy li mu doon firi léegi moom Sëriñ Abdoulahi Seck, mooy moom bàyyi woon na boppam ak Yàlla subhaanahu wa taala, waaye jële ko ca waajuram wu tedd ba, borom Daarul Muxti. Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax di gërëm. Xam naa kon oustaz, dañuy bëgg rek ñëw kon ci mubaasaratan ci ginnaaw boo xamante ni dégg nañ jëmm ju tedd ji, nga ñëwal nu ci ay jikkoom tuuti, waaye réalisation yu am solo yi nga xam ne def na ko nag bi mu nekkee borom Daarul Muxti ci 2003 ba 2016, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Bokki jullit yi ñuy déglu ak yi ñuy seetaan yépp ak bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi nu islaam boole, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Maam Thierno, ñu ngi lay nuyu, sëñ Koso di la ziar bu baax, di nuyu ñi nga àndal ñëpp ci liggéey bi, di nuyu Cheikh Abdou Samad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Nuyoo boobu nag la ñuy jotal ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, moom la ñuy jotal ba ci Serigne Khalidou Mbacké mii fi toog tey jii di jëmi borom Daarul Muxti, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak mboolem jullit yëpp. Di ñaanal Serigne Bachirou Anta Niang, sunu borom subhaanahu wa taala jéggal ko te yéege ko ci àjjana yi gën a kawe, te nu yàgg ginnaawam te yàgg koo ñaanal. Sëñ Koso Maam Thierno, laaj nga laaj ba am solo. Serigne Cheikh Khady, bu ñuy wax ay jikkoom, alxuraanu karim bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko la ko tagge, waaye Serigne Cheikh Khady itam ay jikkoom buñ ko doon jàngale mooy alxuraanu karim. Lépp lu ñuy wax ci nit ku baax, boo ñëwee ci Baye Cheikh Khady da nga ko cay fekk. La ca jëkk mooy woyof gi mu woyof, nga xam ni kenn du la wax mukk ni nuyu naa Baye Cheikh Khady fekk ko ci kaw ab lal mu toog. Li ëpp ci mbëri ñu koy ziare, soo ñëwee ci fauteuil bu mel ni bii Serigne Ousmane toog, ci nga koy fekk mu toog. Mu doon nit ku woyof, doonoon nit ku dëddu addina bu wér a wér nag, soxlawul woon addina, da ko wonoon ginnaaw. Waaye 13 at yi nga xam ne toog na ko di a Cheikh Ibrahima Fati, 10 at yooyu mënee su ko fàtte mukk, faaw ñu di ko waxtaane, ndax njariñ lu bari li nga xam ne moom la Baye Cheikh Khady amaloon bindeef yàlla yi. Xam nga yonent bi moo wax ni bindeef yëpp njabootuk sunu borom, ki ci gënal sunu borom nag mooy ki ci ëppal bindeef njariñ yi, ki ci ëppal njariñ bindeef yi. Moom nag dundam gépp daf koo defoon ngir jariñ bindeef yàlla yi. Daaray alxuraan yi jooy nañ ko ndax njariñ lu bari loo xamante ne ameloon na leen ko ñoom ñëpp. Képp ku toog fii ci Daaru Muxti ak li ko wër yor daara di jàngale, am na lu la Serigne Cheikh Khady warlu woon, loo xam ne moom da koo defoon imaanan waxti saaban. Jàkka yi jooy nañ Serigne Cheikh Khady, jàkka yi ci dëkk bépp, jàkka ju fi nekkoon imam ba ak bilaal ba am na lu mu leen warlu loon loo xam ne da koo defoon imaanan waxti saaban. Waaye ñi tawat nga xam ne dañoo tawat te néew doole, am na lu mu leen warlu loon. Sëñ Ablaye Seck mii di wax léegi ci ñooñu la bokkoon. Sëriñ bi da ko féetale woon Touba ngir képp koo xam ne ni sag faj Daaru Muxti dem nañ ba lott ci war laa yóbbu Touba, moom mais bokk na ci ñi nga xam ne ñoo la fay gàttandu xaar la fa, te lépp lu jëm ci ordonnance ñoo la koy taxawu, te xàmmeewu ci kii ak kee. Moom dafa jàpp ne rek day liggéeyal islam fii ci Daaru Muxti. Noonu daana def lu bari moom Baye Cheikh Khady, te jubluwu ci lu dul jariñ jariñ bindeef yi donc. Léeg-léeg ñu toog ay fan mu woote ci jumaa ji njàngum alxuraan, dajale daara yëpp, berndeel leen, teral leen, jox leen ay xéewal ngir sawar gu ñuy sawar ci alxuraanu karim, ndax ni nga ko waxee léegi, bëgg gu Serigne Cheikh Khady bëgg alxuraanu karim. Jànkati xasida yii dafa am lu mu leen warloon na spécial, loo xamante ni moom moo ko warloon ak ñoom, ba tax na ay teraangaam da daan dottiku ci ñoom waxtu wu jot. Njabootug maam Thierno Ibra Faty gi nag la ko dale ci kër sëñ Mouhamadou Awa Balla ba fii ci kër sëñ Xalit, kenn ku ne Serigne Cheikh Khady am leen te naag yow jëflante boo xamante ni bu rafet a rafet. Nii ko sëñ Ablaye Seck waxe léegi, diggam ak sëñ Modou Awa Balla moom diggante ajjuma ak gaaw la, bis doxu fi, bis doxu fi. Ci sëñ Modou Awa Balla nee na moom Baye Cheikh Khady fanaan naa ci ginnaaw sëñ Modou Awa Balla 3 at soog fee jóge dem daara, nga xam ne kañ yebaloon mu di ko jël si di ko yóbbu daara, ni ko sëñ Ablaye Seck waxe noonu la demee. Kon moom léppam sëñ Modou Awa Balla la. Bokk na ci lu gën a yéeme te gën a doon lu ñu mën a gën a bàyyi xel nag mooy jumaa ji nga xam ne booy dugg Daaru Muxti mooy symbole bi nga xam ne moom ngay njëkk a gis, booy génn Daaru Muxti it moom ngay mujj a gis. Mu liggéey ci liggéey bu yéeme, sëñ Modou Awa Balla moo ko tàmbali ànd koog rakkam ja Serigne Abdul Xuddoos Mbakke. Serigne Cheikh Khady ñëw di ñetteelu xalifa, yokk ko, yaatal ko, taaral ko ba mu méngoog jamono. Gis nga mbirum sëñ Touba ak mbirum maam Thierno ni mu nuroo ak mbirum yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Madinatul Munawwara, jumaay Madinatul Munawwara, yonent bi moo ko tàmbali woon, ànd koog muhajiroon ak ansaar. Aboubacar Sadiq moo njëkk a nekk xalifa. Omar, Ousmane mii ñetteelu xalifa moo yokk jumaay Madinatu, yaatal ko, taaral ko ba mu méngoog jamono. Touba, Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëñ Abdul Ahad mi ñëw di ñetteelu xalifa moo yokk jumaay Touba, taaral ko ba mu. Waaye Daaru Muxti itam, sëñ Mouhamadou Awa Balla, sëñ Abdul Xudus, Baye Cheikh Khadim mi ñetteelu xalifa daa ñëw yokk ko, yaatal ko, taaral ko ba mu méngoog jamono. Nga xam ni jumaa ji ni mu tolloon, wet gu ne sëriñ bi yokk na fi lu toll ni jumaa ji, te laalul ci jumaa ju jëkk ji dara ngir ormal Cheikh Mouhamadou Awa Balla. Jumaa ju jëkk ji laaluñu ci dara, te wet gu ne yokk na fi lu toll ni jumaa. Liggéey ko ba joxe caabi ji te génnul fii. Lu ko waay mas a jox moom Baye Cheikh Khady, soo ñëwee mu joxañ la foo xam ne wóor na la ni moom dolli na ca alali boppam. Waaw, jëlale naa la li nga xamante ni nii ko sëñ Ablaye Seck waxee, ñi daan ñëw ci moom waxtu wu jot, lépp lu mas a fanaan ci moom nit a ko fa bàyyi. Joxe kenn melu ci ni woon moom ci joxe ay xéewal. Daarul Muxti gépp a ko jooy te duñ denc di ko jooy ba tey jii ndax njariñam yu bari. Lii bokk na ci réalisation yi nga xam ni sëriñ bi def na ko ci 13 at yi nga xam ni jiite na ko njabootu borom daaru. Na sëñ ba doon wax ca raaya, Baye Cheikh Khady noonu la jikkoo xat addaba naasa turran bil huda wa hadaw bi hadiyihi wa bi iznin minhu lam saar jooju. Baye Cheikh Khady noonu la doxe woon. Loo am amuk taalibe, boo ñëwee fi moom di nga jàngaat bu baax, di nga dollikuk taalibe ngir yar ba, ngir teggin nga, ngir jox gëndi doom. Te lu mu la wax dana ko baamu ñaari yoon wala ñett. Lu mu la wax rek, boo seetloo dana ko baamu waxaat ko. Ni ko sëñ Ablaye wax itam, lépp lu muy ñaan, daaneelug ñaanam mooy barkeb Serigne Touba. Waaw, ngir ak taalibe, ngir bëgg gum bëgg Serigne Touba. Waaye nag loolu du laaxar wa li arab yi wax laaxar wa, ndax Cheikhul Khadim lañ ko tudde, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul lañ ko tudde. Waaye am na ci moom ay jikko yu bari. Kon yàlla nañ ko sunu borom subhanahu wa taala fayal. Njabootam gii nag noo ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak Sëñ Touba ñu yàgg fi lool, yàgg koo wuutu te dese barke bi. Di nuyu Serigne Abdou mi nga xam ne mooy xalifa bi, Sëñ Ousmane mi nga xam ne loxoy ndeyjooru Serigne bi la, ànd ak moom guddi bëccëg suba ngoon ak waxtu jot, ak njaboot gi yëpp. Ñoo ngi leen di ñaanal ñu bokk fi yàgg te ànd ak wér. Fa leen wajuru féete woon, yàlla mi fi dul jóg mukk, yàlla na leen fi féete fu ko gën a kawe bi barakati Cheikhina Ahmadul Khadim. Noo ngi sant tey gërëm, waxtu wee gàtt, waaye kon lu gën a yaatu dana ñëw. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Oustaz Ahmad Mbow, macha Allah, waxtaan wi gàtt na waaye am na solo. Ñi ngi sant bu baax a baax sëriñ Ousmane ci teewaay bi, jataay bu tedd bi, waaye di nuyu ak a ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne moo toog jataayub sëriñ Cheikh Khady Mbacke, muy sëriñ Abdou Mbacke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def ci njaboot gi, waaye mi ngi koy def ci jullit ñi, waaye mi ngi koy def ci Sénégal. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq, waaye di sant bu baax sëriñ Abdoulahi Seck Mouride Sadikh. Ñoom ñaar la ñu seq leen waxtaan wi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.